Maaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan ci Jàmm ji Info, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. À chaque fois rek mbégteeg bànneex lay am janoog yéen seen émission bi nga xam ne moom moo di Adji Avec. Saa su nekk rek ngeen koy am fii ci Jàmm ji Info, ma ci ànd rek ak sama cadreur Cheikh Omar Dramé. Tey nag Cheikh, boo gisee fi ma toogee nii nga xam ne maa ngi Parcelles Assainies, diggante 12 ak 10, daal di ñëw nag ci place boutique Sopp na bi ko koy Seck Ndaanaan. Habillement bi nag boo ko gisee ni ma def ak ni nga xam ne noonu la defal rek sama ganu tey muy Makhoudia, moom mooy sax le danseur de lan?
Le danseur de VIP.
Ah, le danseur des VIP, moom loolu la tuddee boppam. Pourquoi loolu? Dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Après nag mu wax ma lan moo tax le danseur des VIP. Maa ngi lay ziar, Makhoudia.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu waa adduna bi yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu soppe yi, di nuyu xarit yi, di nuyu am di jàmm yi, di nuyu, di baal ñëpp àq, di baal àq ñëpp, di wax kilifa diine yàlla na fi yàgg te wér ci kàttanu Seydina Mohamed. Ñu dem, yàlla na leen Yàlla yërëm, ñu nekk ci hôpital yi, yàlla ñu jug ak jàmm. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk ci prison yi, ñoo ngi leen di ñaanal yàlla ngeen fa génn, te bu ngeen génn yàlla bu ngeen fa duggaat ci kàttanu Seydina Mohamed. Waa di la nuyu nag, di nuyu waa Jàmm ji Info, di la nuyu sama jigéen aji, yow da ngaa baax, di nuyu sama ménageur Moustapha Tafa Dabo, di nuyu fans yëpp, soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ñu lay fay. Man li ma jaaxal mooy tur bu bees bi, le VIP des danseurs, pourquoi?
Wala VIP de danseur. Xam nga ñun mag ñee ñu jàngal. Le VIP de danseur, buñ ko ne Makhoudia mooy le VIP de danseur, ñun mag ñee ñu jàngal. Waaye ñun ñoo jàngal ndaw ñi. Waa ci mag yi la ñuy rootee, waaye ndaw ñi ci ñun la ñuy rootee. Yàlla moo ko def du ñun. Aussi tamit ah may VIP di fecc fecc ñu VIP, ah di def defe ñu VIP. Waaw, fecckat moom lépp lu ñu ko waxal rek moom la. Nit ki loo xool ci moom rek loolu ngay gis. Mais am na ñi nga xam ne tamit dañuy rocc seen tuñ, di xeesal, di lépp lèvre, di def lu leen saf, di yàq deru artiste yi. Mais am na fecckat yi dëgg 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 duñ def loolu. Fecckat dëgg ah da ngay nekk góor Yàlla, nekk Baye Fall, parce que ñun loolu lañ xam quoi. Suñu maître Papa Ndiaye ci loolu la xam, xam nga suñu mag Pape Diouf loolu la xam. Affaire de góor Yàlla rek yaa ma gën a xam.
Kon jàpp nga ni fecckat yi am na ci ñuy xeesal?
Bari na.
Ku ci mel ni?
Ah, loolu ku ci mel ni yéen ngeen xam li ma leen wax bu baax, bari na ci ñi ci xeesal kay.
Kan nga ci gis koo xamante ne
Bari du ma wuy ma, bari na ñu ci xeesal, bari na ñu ci rocci seeni tur.
Ci ay jigéen wala góor?
Waaye góor moom, góor laay waxal.
Ah.
Waaye waxuma jigéen, waaye jigéen bu ko neexee mu def lu ko neex.
Est-ce que ñooñu noonu am nga ak ñoom relation?
Eh, man fecckat yëpp samay xarit lan. Ñëpp samay xarit lan, ñëpp samay doomu ndey lan. Problème bi noonu la demee. Dama koy teg ci yoon rek, foo mbalak ree, su ma neexee ma dóor mu kaj ngaj ngaj, lu ma neex ma def, day rafet. Yàlla moo ko def.
Dañ koy bëgg.
Dañ koy bëgg.
Waaw.
Yàlla mooy def loolu.
Loolu moo am solo.
Te am na aussi tamit may nuyu sama benn xarit bi nga xam ne maa ngi koy fàtte, muy Seck Ndaanaan, borom place bi.
Waaw, boutique Sopp na bi.
Boutique Sopp na bi. Ki nga xam ne tamit ku baax la. Dama sañse ba rafet ñëw. Mu ne ma noonu li nga sol nii dama lay jox lu rafet nga sol.
Bu dàq bi nga sol.
Bu dàq bi nga sol. Ma ne ko ah loolu moom dina garaaw de. Mu jox ma lii ma sol ko. Bari naa ñu may sañse nag, ku ci mel ni bari na. Ay da baax boutique Abdou Aziz maa ngi koy nuyu. Xam nga Ibou Cissé. Tey Seck Ndaanaan moo fi jaar.
Moo jaar ci abi.
Jox ma yére, jox na ma yére ma sol. Ba pare jox sama ménagère lokos bi nga xam ne moom bu ko solee moom xam naa ne Tafa Dabo fu mu jaar moom. Non madame, non madame, madame am problème. Seck Ndaanaan moo fi ne, xale jigéen ñi. Da leen seet si Seck Ndaanaan.
Waaw.
Mu ngi fii ci Camp Sapeur parcelle bi.
Diggante 12 ak
Diggante 12 ak 10. Diggante Modou Lo ak ki ñu ko ci waxee sax sama mag ji.
Kan, Papa Sow?
Papa Sow, diggante Modou Lo ak Papa Sow. Seck Ndaanaan fi ne de.
Waaw.
Unisexe la nag, day solal góor, day solal jigéen. Seck Ndaanaan yaa fi nekk, loo jaayul baaxul.
Waaw.
Bés ni ki tey nag man Seck Ndaanaan man moo may sañse la.
Yaa may sañse.
Non, c'est la ambianceur.
Waay.
Loolu dina gën a am solo, mu ñu koy jaajëfal bu baax a baax à chaque fois. Nee naa leen Seck Ndaanaan boutique sopp na bi. Moom saa su nekk rek moom mooy jox habillement yu nice yi, ma daal di ciy tourné sama émission. Gis ngeen tey ni mu defal sama invité du jour, kooku mooy Makhoudia, sañsel na ko ba mu baax, macha Allah.
Del wax le VIP de danseur, dama bëgg ngay wax
Le VIP des danseurs boobu moom dootu ko bàyyi benn yoon ndax tur bee am solo.
Del wax le VIP de danseur.
Léegi Makhoudia, ba tey dañuy daal di wéyal waxtaan ndax sama cadre daf may signaler sama temps bu yàggul dara. Ñu gis nga ngay fecc ba ci yàgg nga daal di ci boole li nga xam ne moom moo di way, lu tax?
Dafa ànd.
Fecc ak way.
Way ak fecc ak tëgg ak taasu dafa ànd.
D'accord.
Ñun xam nga Sénégal gi yëpp xam nañ ne même buñ mënul am na ñu ñu bëgg ci li ñuy def, du dëgg?
Te loolu moo am solo.
Mais xar day weesu mbote.
Waaw.
Tey ñun am nañ ay jabar, am nañ ay doom, njaboot nan. Te tey dañoo bëgg tamit, xam nga, di dépense bi gën a doy, xam nga, kër yi gën a ñëw, oto yi gën a ñëw. Duñ yem ci fecc mi kese.
Waaw.
Tey gis nañ ma dinaa taasu, suba mën nañ maa gis ma way, gannaaw suba mën nañ maa gis ma tëgg, pourquoi pas? Ñoo ko moom di suñu yëf la.
Lu leer.
Pourquoi pas? Suñu yëf la te mën nañ ko maîtriser nañ ko, Yàlla dimbale nañu, am nañ benn encourage bi nga xamante ne ñoo ngi ñuy jàppale. Ku ci mel ni Tafa Daabu mu ngi sama ginnaaw, Eto Production mu ngi sama ginnaaw, ñoo ngi koy nuyu. Ah, Abdou Karim, ah, ñoom ñëpp ñu ngi sama ginnaaw, Moussa Ndoye tamit mu ngi sama ginnaaw. Ah, ñoom ñëpp su ma limee damay jum, xam nga, ay ñoom Madiouf Diouf, ay Cheikh Khady Faye, ay Ibra Faye, xam nga, ay Adama Cissé, ay Maxulaay, ñoom ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw, ay Ami Yaay Fall, ñoom ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw, nekk ci staff bi di jàpp di liggéey, bëgg Makhoudia avancé. Kon tey ñun waruñoo tiit, waruñoo ragal. Waaye waruñoo tiit, waruñoo ragal.
Bu ko defee rek ci événement bi la ñuy jeexale, bu ko defee nga sant gërëm ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a remercier. Ba tey rek dañuy daal di desandi ci waxtaan wi, lan moo tax nga dugg ci wàllu musique? Te ku ne xam na ni yombut, bëgg a répété fee ci génnee lu bees, bëgg a tamit way génnee fi lu bees.
Waa, xam nga wàllu musique li tax ma dugg ci mooy li ma la wax rek. Suivre suñu carrière.
Waaw.
Suivre suñu carrière mënta weesu nga fecc ban ne ñëpp nag gongo. Nga ne nag ah léegi nag fecc mi doyul, comme que ay tànk du wax. Te ñun liñ bëgg ci suñu carrière dafa bari. Dañuy jéem a seeti leneen, ñu tenté def premier single. Mu neex ñëpp. Xam nga, fekk fi boobu ay Dakar na door pa moom ñu soog a xew, ay Boubacar Diallo di ko yëngal, Caba nekk fii di ko yëngal, ay ñoom Cheikh Sarr, ay Alima Ndiol, ay Aba nekk foofu, avant Aba boobu ñëwagutoon. Gars yi nekk fi ay DJ Cool, DJ Yves boobu, gars yi nekk ci di ma yëngal, di ma jàppale, affaire bi yëngu. Est-ce que comprendre nga? May avancé di def noonu, di dem di dem di dem di dem ba tey maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Li tax nag ñuy def ay musique, ñun dañuy dem ay soirée sénégalaise, bu ñu feccee ba pare danoo war a wax, danoo war a ambiance. Parce que boo feccee ba pare da nga war a jël micro wax li nga bëgg a wax. Léegi nag ci cadre boobu ñuy dem, musique nekk ci ñun nag. Musique nekk ci ñun, xam nga fecckat da ngay dégg. Yàlla di ñu dimbale bu ñu amee mariage tamit, bu ñu demee bu ñu fa fekkul ay sabar, ñu mën a fecc ci sabar yi. Bu ñu fa fekkee live, ñu mën a ñëw ci live bi samp taasu def suñu musique. Am suñu projet yi nga xam ne tamit képp ki nga xam ne tamit dafa bëgg def mariage, tey boo ñu woowee dañ lay defal mariage, dañ lay feccal, taasul la, ambiance
Kon yow jàkkaarloo yeeg yëpp da nga dem.
Lépp dama koy gé.
D'accord.
Damay gé ay jàkkaarloo, damay gé ay soirée. Waaye yooyu yëpp ñoo ngi ci, xam nga, yëpp dafa ma promettre, xam nga, ma mën a amaat beneen opportunité pour mën a def, xam nga, musique du ma yàqal dara sama fecc parce que ñoo ànd. Waaye.
D'accord, loolu am na ci solo. Ba tey rek dañuy daal di wéyal li nga xamante ni moom moo di waxtaan wi. Yaakaar naa ne am na benn programme bu mag boo xam ne moom ngay waajal, tuddee ko Madiop Diop. Lan moo tax, balaa ñuy dem ci programme bi, lan moo tax nga choisir tuddee Madiop Diop?
Madiouf.
Madiouf Diouf, waaw. Madiouf nan sax?
Madiouf Diouf.
Madiouf Diouf.
Waaw.
Foofu dañ faa war a jaar de après maag yow.
Madiouf Bu ñu fa jaaree nga xam ne lépp dëgg la.
kooku suñu géer la, man ak yow.
Kooku may la. May la 500 000 ak naan ndox la yemale.
Dama gis ni yow kooku nga xamante ni moom nga wóolu ba tuddee ko sa programme muy Madiouf Diouf. Dafay def lu baax, dafay teralaate, balaa moo kontaan nag jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy néew di doole. La moo tax nga choisir ko tuddee ko sa soirée?
Wala laaj nga ma question bu ma neex. Xam nga Madiouf moom, su ma nee dama koy sargal, képp ku ma jege rek dégg doo ma ne lu tax, parce que yaakaar naa ne nekk na ku nga xam ne dafa baax ci man, dafa ma jàppale, ah, dafa ma bëgg, ndeysaan yéene ma, seetaanu ma benn yoon. Xam nga ki la taxawu fi nga xam ne sa papa moo la fa war a taxaw, mu taxawoo la fa ba tey, loolu say waajur yëg ko, muy teraanga ci man, muy baax ci man. Benn jour dama mas a nekk ci corona bi Jurbel, Ma toog, affaire yi dëgër ci man. Mu woo ma téléphone, may ma 300 000.
Te boobu woowuloo ko.
Dégg, mosuma koo ñaan benn dërëm. Barki Seydina Mohamed, mosuma ko ne ma Diouf may ma 2 dërëm wala 3 dërëm wala 4 dërëm. Sama papa ne ma lan la? Ma ne ko ah, man ne sama benn mag moo ma envoyé nii xaalis nii. Mu ne ma kan la? Ma ne ko ki ma lay wax rek, ma Diouf. Mu ne ma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ma ne ko papa, ku dee? Ma ne ko papa, kan moo dee? Mu ne ma kii li mu def nii nii nii, man maa ko waroon na def. Bu la ko defalee moom, place bi may taxawee man foofu la la taxawee. Kon ba que tey kii mooy sa baay. Kon xam nga kooku aw ma fayam, mu may seetaan, seetaanu ma, di ma jàppale, ma war koo sargal nag, parce que teranga teranga moo koy fay. Waaw, su ma amoon avion tey ma may la ko, di la ko dawalal foo bëgg ñu dem fa, mais aw ma ko. Ah, li ma mën mooy sant la ci ñëpp toog, ma sant la, gërëm la, parce que ku la defal lu baax da nga koy fay. Te nag sargal Madiouf bii du man kese maa koy def de. Am na ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi ci côté bi, mënuñu koo def, bëgg nañ koo def te mënuñu koo def. Ñooñu tamit dama leen koy defaale, parce que jàppalul man kese, ñi muy jàppale dafa bari, ñi muy jàppale ba bari. Moom ci social lay dox. Madiouf bàyyi Bamba Séeri Daado, bàyyi nday Roqiya, yaa Roqiya mooy sa yaay, doomu yaayu Babacar. Réew mi koo fi gënul gënu la. Du ma taye di la way benn yoon. Yaa ko baax yaay, sa baay ba la ñuy jooy te noppeeguñu. Babacar nag mooy séeri aji. Su ma la sargalee nag wàcc naa, parce que bëgg yëg moo koy fay. Li ma naan bëggal ki la bëgg ngir ki la bëggul, waaye talal kala tal ngir ki la talul. Def leen ko ni ko Yàlla def nag mu noppal leen, bu ngeen ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen.
Macha Allah.
Kooku mooy Madiouf Diouf.
Waaw.
Sargal bi le 18 la.
Gis nañ ayuba si nga xamante ni ci la ñu nekk, gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Ngor ak Duudu, ni nga xamante ni noonu lañ leen def, wala sax sa mbokk boobu nga xamante ni ab fecckat la, waaye yooyu yëpp rek duñ ci xuus. Liñ ci wax rek mooy ki leen ko def wala ki leen teg boobu naqar nit la nekk ci àddina bi. Tey ci biir jikko yooyu ngay wax, yow ban jàngat nga am ci jëfin jooju nga xam ne def nañ ko?
Waaw, li ma mën a ci wax mooy jikko yi rek ba tey na jikko yi rafet rek, parce que loolu moom mënuma cee xuus, parce que man dafa am bu na weng bu nekk ci ruq bi di lëmbe. Xam naa Sénégal dañ cee jotagul.
Kan bu ne weng?
Man.
Yow.
Sama vidéo di léegi ngeen gis ko, seede Yàlla. Kon du ma nekk fii naan Duudu ak góor ak nday band yaa sama jigéen, sama xarit, du ma fi nekk di ko wax, xalaatuma ko sax.
Ah déet.
Yow yëgoo lool?
Yow loo def?
Sama bos. Laa ilaha illallah, maa leen gën a garaawle.
Le motif.
Du ma ci wax mukk. Lan ma le motif, xaw ma le motif, xaw ma ko le motif. Laa ilaha, loolu du ma ci wax mukk.
Ku la def loolu?
Duudu ak samay xarit daal nañu Duudu ak ngóor, muñ leen, xam ne yéen da ngeen a feeñ na rek, waaye sama bos ngi ñëw de, mu ngi ci yoon bi de.
Yow mi.
Laa ilaha illallah.
Yow loo def ba ñu filmé la?
Maa leen gën a garaawle. Déggoo li ma la xanaa.
Déet, yow sa vidéo bu nu mu demee?
Di nga ko gis léegi, ma ne di nga ko gis léegi.
Ab Ab summiku la wala awray neen?
Génn na. Déggoo li ma la xanaa, moo gën a garaaw bu ngóor, moo gën a garaaw bu sama waaj.
Kon yow li gars yi di wax yëpp, yow it am nga stress toog.
Ma ne instant bii damaa jaaxle. Bàyyil paas boobu nga dem ci beneen paas.
Déet.
Déglu ma rek, déglu ma rek, dama leen di wax, wuyu ma. Duudu, ngóor, muñ leen. Nda yaay bànn yaa li leen dal metti na trop, mais Yàlla suñu borom mooy dogal, mais muñ leen, parce que man sama boso ngi ci wet ki de, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen keneen nga xam ne seen boso ngi ñëw de.
Ku la yoreel?
Ñoom danoo feeñ na rek de.
Yow ku la yoral?
Mais nag kooku nag, voilà, loolu nga jëlal lijjanti, laaj ko Tafa. Tafa Daabo xam na ko, ménageur xam na ko, Eto production xam na ko. Yàq doomu aadama, yàq doomu aadama. Xam nga téléphone jàmbur mënoo koo jël di ko xool, man ta nekk.
Waaw.
Waaye mais nag dañuy xam ne tamit aussi tamit kooku dafa xamul ne man tey, xam na ne man tey dama am jabar. Maa ngi nuyu sama jabar maam Jaara, maa ngi koy nuyu bu baax. Xam nga moom xam na dama am jabar.
Waaw.
Mu bëgg maa nu ko ci waxee sax.
Jaxase sa Déet, kaay, duñu ko loolu, duñu ko.
Mu bëgg maa jaxase sama jabar, mënu ko. Ma ne.
Kenn ko fii def muy Adamo, dalaa yoreel vidéo.
Adamo man.
Men.
Adamo dafa sañ a génne sama vidéo.
Ah, kon yow ki la yoreel wax ko, mbaa du beneen
Adamo du def loolu. Ba pare Adamo man dama koo bëgg.
Da ngaa bëgg Adamo.
Barki Seydina Muhammad, Adamo chaque jour dama lay wër ci internet bi, danga may daaneel. Non, c'est le meilleur. Adamo yaa fi ne. Adamo la, Adamo dafa tax ñëpp réglé. Fii ku fi dof dof lu ba Adamo fekk la fi. Instant bi dama koy neexal.
Yaa ngay gërëm Adamo.
Dama koy neexal, dama koy neexal.
Kon sénégalais yi xaar leen ko. Ah, kooku moom moo di Makhoudia, nee na am na benn vidéo boo xamante ni moom it war naa circuler ci réseaux sociaux yi. Moom nag nangu wuccee xuus, mais lu doy doy waar la. Boo déggee nag ni nga xamante ni noonu lay waxee, ma ngay encouragé Adamo, di ko jaajëfal.
Génn ba pare, xam nga lu génn ba pare, man envoyé nañ ma vidéo bi, génn ba pare. Moo tax instant bii nii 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 nii.
Waaw.
Non, samay mbokk.
Mais bëgg naa xam vidéo bi, ndax da nga ci summeku wala da nga ci sekk ak jigéen wala lan nga def ci vidéo bi?
Samay mbokk. Loo xalaat ci lu ñaaw mu ngi ci vidéo bi.
Ah.
Xam nga kenn ku ne da ngay def tey du ko nëbb.
Waaw.
Mais am na ñi nga xam ne, xam nga pees moom bu ñëwee rek pees la.
Dañ laa piégé yow.
Bilaay dañ ma bilaay.
Ki la piégé jigéen la.
Jigéen. Ah tamit ak góor.
Ah.
Ay nan dem rek.
D'accord, tey bu fekkee Adamo moo ko yor, loo koy ñaan?
Dañ xam ne Adamo leen lay leen la Adamo, xale bu dégg bi, xale bu xees xeesalul, xale bu rek mi nga xam ne ay tuñam dafa ros te rocciwu ko, waaye kooku mooy Adamo. Waaye bu feccee mu neex, bu waxee mu neex. Bàyyi sa saaga yi nag, sa saaga yi bàyyi ko nag, bàyyi saaga yi.
Jërëjëf Makhoudia, ñu sant la gërëm la, amoon mbégteeg bànneex bokk ak yow jotaay. Lu ñu bëggoon a waxtaane lépp nag mënu cee xaj, ndax sama cadre sànq ba tey mi ngi may signalé que ni sama temps jeex na. Xanaa rek dañ koy dog ba beneen yoon ñu toogaat waxtaanaat.
Waaw.
Ñu sant la gërëm la, bàyyi nga tàggu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan.
Waaw, li may tàggoo mooy kontaan naa, di jégalu nag fekkee wax naa fi lu ñaaw wala lu dépassé, maa ngi jégalu ñëpp. Xam ne dañoo bëgg émission bu neex rek, yaa ma gën a xam. Aussi tamit maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama fans yi ñi nga xam ne dañ ma bëgg, ndeysaan, di ma dooleel, di ma jàppale, di ma jox teraanga. Ah, man jëndatuma dara, jëndatuma dara, incha Allah, jëndatuma dara. Le danseur de VIP jëndatul dara. Ah, Duku Mbay mooy ñu gën koo ci xam ci Mouhamed Baye Souleymane, moom daf may jox ay yére may sol. Abdou Aziz da baax Boutir daf may jox ay yére may sol, doomu ndey Xalil. Maa ngi nuyu nag sama patron Papa Diouf, le leader de la génération conscience, di ko sant di ko gërëm. Moom lu ji njaag moo njaag. Papa Ndiaye Diouf maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant Madiouf Diouf, sama mag, sama xarit. Ah, Ibou Cissé, kontaan naa ci yow. Ah, di wax nag le 18 pare leen ko, fan si pare leen.
Fële ca Payot.
Waaw, prêtre la poète Cheikh Khady Faye mosoo fekke sama soirée.
Waaw.
Séeri Bintu Mbàkke, Seeru Ndiaye, dama bëgg nag boobu nag nga ñëw, parce que yow yaay sama mag, yaa tàmbali, da ngaa war a yeggale. Maa ngi la ci woo, di ci woo waa Diourbel. Ah, maxu suba teel, DC suba teel, grand bés boobu nag dama bëgg nga jàpp ci. Waaw, waa adduna bi yëpp nañ ci jàpp. Ah, soppe yi jàpp ci, xarit yi jàpp ci, am di jàmm yi jàpp ci. Waaw, di la ñaanal jàmm nag, di ko ñaanal réew mi yëpp, di ñaanal suma papa ak suma yaay. Ah, yàlla na fi yàgg te wér, ak képp kuy yaay ak képp kuy baay ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, li duuf ci nag li nag xejul ci cin li.
Dañ koy dog rek.
Yeneen yaa ngi ñëw.
Incha Allah.
Incha Allah mu gën a yaatu. Waa Seck Ndaanaan rek.
Moo jaar fii.
Seck Ndaanaan moo jaar fii. Seck Ndaanaan am na problème. Fii dinaa fi indi Eto, dinaa fi indi Pape Diouf.
Ñëpp dinañ fi
ñëpp dinañ fi ñëw. Seck Ndaanaan yaa fi ne.
Waaw, Seck dana xaar ñëpp, ah, ñu daal
jox na ma yére, jox sama ménagère yére, jox la yére nga sol.
Jox ma yére ma ma sol. Loolu
jox caméraman bi yére. Jox yére ñi nga xam ne ñëwaguñ.
Waaw.
Di sant nag sama waa groupe bi may àndal. Muy génération Cuxaaxaa. Pape Sène.
Waaw.
Badou Ngoyaan. Alaaji Fay. Ah, Con Jaw. Caat caat su ma ko fàttee mu rey ma. Caat maa ngi lay nuyu, sama xarit, ak Ale sama jarbaat, maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Ak Aïssa ak mama ak Bili.
Jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a doon seetaan Adji avec, nee naa leen à chaque fois rek fii lay amee si Jàmm ji info, ma ci ànd ak sama cadreur Cheikh Omar Dramé. Waaye ci noonee lay jaajëfalee ki nga xam ne moom moo di Makhoudia, le danseur des VIP, moom la ko sénégalais yi tuddee léegi. Yaakaar naa ne nag kooku sénégalais yi ñoo ko jox bopp. Kon nag sargal boobu nga xam ne moom lay pare pour def rek fële ca Payot, muy sargal Madiouf Diouf. Kon nag gaa ñi bàyyi leen ko xel bu baax a baax, ndax yaakaar naa ne nag ay surprise yu bari dana fa am, te bu ngeen fa demee di ngeen gis lu mel ni doom, ndax xale bi macha Allah sénégalais ñoo ko bëggal seen bopp. Ci noonu lay jaajëfalee ki nga xam ne moom moo di boutique Sopp Nabi, à chaque fois ci habillement yu naay si. Gis nga tey ni nga xamante ne noonu la ma defala, xool tàngaay bi li ci gën a féex mu jox ma ko, ma koy jaajëfal, di jaajëfal képp koo xamante ne rek yaa ngi doon seetaan Adji avec. Rendez-vous à très bientôt ci beneen émission. À chaque fois nag numéro téléphone Seck Ndaanaan moom.
77 la 857 79 88. Mbokk yi, ku ci bëgg habillement yu nice rek, jaaral fii ci Parcelles Assainies.
Maa la ko wax.
10 ak 12. Et merci beaucoup, rendez-vous à très bientôt ci beneen émission Adji avec. Jaa ngeen jëf.